Seen doom muy Aziz Dabala, ci li mu nekkoon, bu nu wulli suturaam, sapeur dafa ñëw def réquisition. Police dafa ñëw def réquisition. Mamadou Lamine Diaw mi ñu jàpp.
Nag jàmm tey nag dañ leen di digtal li nga xamante ne ni mooy le cas Nabou Leye ak Aziz Dabala, mu nekk cas boo xamante ne ni ba tey coow li mi ngi wéy, ba tey coow li mi ngi wéy di continuer, mu nekk lu doy waar. Ñi nga xamante ne nii nag nee nañ lii di cas Aziz Dabala waratuñ di ko yëngal, parce que bis bu procureur génnee dina indi ay problème yoo xamante ne ni bàyyi ko mu sedd moo gën. Kon duñ def lu dul digtal leen ko te ñëwaat. Abonné leen, like tey partage.
Lu fi bees, boo xoolee Bougazelli auditionné wuñ ko ci fond bi, dañ ko jékki-jékki bàyyi. Enquête bi nga xamante ni police def na ko, su ñëwee ci juge d'instruction bi, juge bi da koy xotti, bu ko neexee du ko xool. Pape, nañu waxante dëgg, Sénégal la ñu nekk. Ñoom seen doom muy Aziz Dabala, ci li mu nekkoon, bu nu wulli suturaam, sapeur dafa ñëw def réquisition. Police dafa ñëw def réquisition. Mamadou Lamine Diaw mi ñu jàpp ni bu démb doon tey ma defaat ko, ndax proposé wu ma woon loo xam ni l'islam nangu na ko. Kon bu fekkente ni poussé nañu justice ba mu génne PV yi ak li am ak li police wax ak li sapeur wax ak ki rey taxaw ni maa rey li mu wax, mais ki rey taxaw na ni maa rey, nga bëgg a taxaw ni nañ jàpp kii, kooku bi ñu xoolee réquisition téléphone yeeg yooyu nekkul woon ci même place. Ngay gën a taxaw di attaquer justice naan génnal wax ñu leeral, mais yow yaay kan bañ lay wax leeral wala ñu bañ la wax leeral? Yow sa doom bi muy condition yi mu nekkoon xam nga ko, ba nga demee dajji appartement bi avant ngay woo police am na yoo fa fekk. Mémoire ki dem dem na ci anam yi mu demee, kenn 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 rafetlu ko, ñëpp a ngi koy naqaru, mais ñoom nañu bàyyi justice bi ñuy attaqué.
Waaw, parce que ba léegi am na ci côté boo xam ne justice mi ngi suturaal victime bi dem.
Mi ngi suturaal victime bi dem, parce que PV yi ñëpp gis nañ ko. Ki rey li mu wax ak li police wax ak li sapeur wax benn la. Taxaw na ni maa def maa rey, parce que xam naa ko, ndax dafa am koo xam ni Kafountine la nekkoon di xaritam depuis 2022 moo ko ko présenté. Bi mu ko ko présenté yàggul dara, Aziz woo ko di ko wax ay waxi ñàkk fayda. Après moom bi ñu arrêté affaire maçon yi, ci la ànd ak ndijaayam dem foofu yéeg ci kaw, ñu am yuñ ko proposé, mu def la mu def, xeex ak moom, ànd ak ay dagg-dagg. Léegi nag ngalawaay famille Aziz Dabala nañu bàyyi seen wax ji, sinon bu procureur Salif di ko génnee wala kenn ci parquet Pikine génn, damay ragal seen mémoire bële ñu toroxal ko.
Maanaam bu ñu taxawaay bi ñu waruñ koo def, bu ñëwee bu procureur waxee rek seen sutura doom dina Ok.
Seen sutura doom dina xaawee ko. Kon ñoom danoo war a arrêté. Mag moo xam ne am na 40 at, amul soxna, bi mu gaañoo gisoo ñu ne kii la nekkaloon mooy copinam, kii moo nekkoon nangam. Bu ñu poussé nit ñi ci loolu, nanu arrêté, parce que dañu ne tell rek ñu accuser ndaw si. Mais police ay kii lañ leen laaj, ay indice. Cheikh Gadiaga sàcc na 1 million, may na ci Salif, may na ci Pape Ndiaye, may na ci diw, loolu la ñu wax. Mais bu fekkente ni yow dem nga ba juge bi moo war a décider, mais juge bi war a décider lépp lu mu def da nga cee war a ànd ak moom, mais nga taxaw di ko xarab naan nañ génn. Ki nga xamante ni mooy maître Khoureychi, sama papa la, sama xarit la, mais avocat la. Avocat mooy fekk ku rey nit mu défendre ko ni reyul nit, loolu droit am la. Mais ñoom xam nañ seen doom ci li mu nekkoon, xam nañ seen doom condition yi mu demee, nañu arrêté wax ji, parce que sutura bu gàtt moo gën wulli sutura bu gudd.
Ok, en fait man li ma comprendre ci ñiy ñaaw lu bàyyi bi ñu bàyyi Nabou Leye, ñaari mbir la. Benn bi mooy Nabou Leye setal guñ ko, au moins bu doon dañ ko setal moment bii nii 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 sax doon nañu wax. Beneen bi mooy am na ñeneen juróom benn nit yu nekk ci kaso bi, ñooñu également kenn bàyyiwu leen. Ki taxaw reconnaître fait yi kenn bàyyiwu ko, ba léegi mi ngi ci kaso bi. Léegi lan moo tax ñenn ñi bëgg kut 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 moom Nabou Leye na des ci kaso bi?
Pape, gis nga gis nga ñeneen ñi ñu ci jàpp ñëpp dinañ leen bàyyi, parce que ki taxaw ni maa def, dañoo xool seen téléphone yi, biñ ko localisé ña nga woon ca appartement bi ak nijaayam ak Waly.
Loolu ma xaw a jaaxal
Ñeneen ñi nga xamante ni ñoom lañ ci jàpp, kenn ki dañoo jël Ousseynou, dañoo jël téléphone am identifié ko ci Assane. Moom Mamadou Lamine bi muy dem di fekk ji Icotaf Aziz Dabala, dafa jël téléphone Ousseynou woo ci Aziz, identifié appel yooyu ak ñeneen ñoo xamante ni daa am luñ ko doon jaay lu mu soxla. Ñooñu di ko laaj seen xaalis, woote yu metti yooyu moo tax ñu boole leen ci.
Te loolu mu ko doon jaay doo ci yegg ngir suturaal.
Duma ci yegg nag suturaal ko dem. Mais nag bu wax jotee nit ñi danañ wax, ñoom nañu arrêté seen wax ju bari ji. Nit bu fekkee dem na ci condition yii mu demee, Yàlla dina ko suturaal yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Mais am na loo xam ne bu ñu poussé procureur ba procureur génn wax ni xew ak nan la demee, bu boobaa ñoom danañ am gàcce.
Kon nañu arrêté wax ji, seen wax ji bari na trop.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xamante ne ni moo di cas Nabou Leye ak ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, mu nekk coow lu bëri. Ñi nga xam ne ñoo di mbokk Aziz Dabala di demande pour justice pour kii di Aziz Dabala wala ñu génn leeralal leen ko. Ñi nga xamante ni nag yaru nañ li nekk ci dossier bi, nee nañ ñu bàyyi mu sedd mooy li gën. Ku mel ni Pam Ndiaye, ñi nga xam dañu xam li nga xam ne moo di wàllu yoon, nee nañ ñu bàyyi mu sedd moo gën, parce que yi nga xamante ne nii moom lañ fekk ci Aziz ñu génne ko ci penc mi nekk na loo xamante ne nii lu ñaaw la, te bañ koo génne moo gën ñu koy génne. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu bette la ci cas bi nga xamante ne nii ñu bëri dañu taxawoon ne dafa war a leer, dañoo war a setal jàpp ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mais li ñu dégg daal, ñi nga xam ni sax jàpp nañ leen te seen yoon nekku ci, dinañ leen bàyyi. Mais ki nga xamante ne nii moo di bàyyi daal affaire bi mu sedd mooy li gën, ñu waaye ci di continuer di ci wax. Te tamit ñi nga xam ne nag moo di mbokki Nabou Leye moom liñ gën a taxaw mooy kii di cas Nabou Leye mooy ñu leeral ko, ñoom mooy li leen gënal. Mais ñi nga xamante ni di ñoo di mbokki Aziz Dabala, ñoom chaque jour ñoom li ñuy continuer mooy ñu génn konewaat wax li nga xamante ne ni moo di cas Nabou Leye, ñu gën koo waxtaan ba xam lan moo tax ki nga xam ne moo di Nabou Leye génn nag, ndax procureur dina génn wax si wala du ko def, dinañ si xam dara. La ñu xam daal mooy ñu nekk ci réseaux sociaux yi ñu ngi gën di continuer pour jàppale ki nga xamante ne ni jàppale ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Mais ak nuñ mën a fekkee ki nga xam ne moo di Aziz ka rey la, te rey nag dafa ñaaw, lu ne moom mën naa am bam des rey. Kon dañoo war a génn leeral ñi nga xamante ne ni ñooy ñi nga xam ne ñi ngi jàppale kii di Aziz Dabala, rawatina ay mbokkam, ba xam kan moo ko rey ak lan moo tax mu rey ko. Yooyu yëpp dafa war a leer ci bopp nit ñi, parce que tellement nii ñu bëgg a bàyyee nit ñi rek ni nañ ko bàyyi noonu day yomb torop, te ñu bëri nag loolu la ñuy xeex, loolu lañ bañ a d'accord. Mais fi ñu toll nii daal gën a leeral mbir yi, parce que tamit bëri na yoo xam ne yaakaar nañ ay sos la, mais bu fekkoon ne loolu la amee, yaakaar naa mbokki Nabou Leye yi njëkk fo mbokki Aziz Dabala yi njëkk ci bi nga xamee ne Aziz dee na, kon ñoom ñooy njëkk a suul wax ji. Mais jàpp naa ne fi ñu toll nii waxi diabolisé tamit day am, parce que tamit kenn ku nekk ku ne xam na ne avocat yi moom dañuy fexe noo xamante ni noonu la seen client di génne. Mais fi ñu toll nii daal coow li bëri na torop torop ci ki nga xamante ne nii moo di kii di Nabou Leye, rawatina kii di Aziz ak kii Boy Wally mi nga xamante ne nii bokkoon nañ ci rey gi, mu nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la. Déglu nañ nag kii doon wax lii nga xamante ne nii nee na ki nga xam ne moo di Aziz bi mu gaañoo léegi kenn déggul ne jabaram a ngi nii, kenn déggul ni lii nga xamante ne nii moo di kii la doon génnal, kenn dégg ko fenn lu dul daal moom fekk nañ ko ci appartement gaañu na si. Te ki nga xamante ne nii nee na moo ko rey assumé na ni moom bis bu amaatoon tamit noonu la koy defee. Mu nekk loo xamante ne ni lu ñaaw la li tax mu rey ko ba ni moom bu amaatoon noonu la koy defee. Kon war nañoo xam lan moo tax mu rey ko ak lan moo la ko Aziz def ba tax mu rey ko. Affaire bi nag ni ko bëri ñu bëri fooge woon demeewul noonu, nekkul ay band yoo xam dañu ñëw rek fekk Aziz rey ko ngir jël li nga xam ne moo di ay bagaasam wala lan lañ seq ba tax mu rey ko. Loolu la ñu bëri bugg a xam mu leer. Kon daal mbir mi kenn ku ne xam na ne affaire u dil la woon ba tax ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak Boy Wally. Mu nekk mbir mu doy waar. Di leen wax nag leen fàtte abonné, di like, di partager bu baax a baax a baax. Fii la lépp di leeree seen chaîne bi di 16 Buzz. Dinañ fi leeral lépp loo xam ne wàllu politique la, actualité ak lu social Sénégal.